Mbokk taalibe yi, ni ngeen ko gisee, loolu mooy dugg si bi nga xam ni moom la waa Touba Brescia dugg see ci bërëb bi ak Zikrullah bu Pastef bi nga xam ni nekk nañu diir bu yàgg di ko fa sikkar. Ñu dellu siwaat nii di leen wan itam biti bi, ngeen gis ni suñu mbokk taalibe yi féete Milan itam am ci Pastef ak yéene, moom moo waral bërëb bi yaatuwaay bi nga xam ni yaatu na ko. Terewul itam ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax ndawal buur, muy wàllu alkaati yeeg gendarme yeeg, ñoo ñëpp itam ñëw ni nu Lenn indiwuñ fi lu dul rek kenn koo xam ni nar na leen yàqal ci li ngeen fi bëgg yendoo fanaane ko, ñu dox digganteem ak loolu. Loolu nag bokk na ci Serigne Touba amul moroom yi.
وتكفني شرف من الوحيم وكل من قصدني بالعين.
Daayira bi ngeen di gis nag moo di daayira bi nga xam ni jóge na ñoom it Bassano, daan leen bàyyi ngeen déglu fustu bi sarfil xasanaat bi nga xam ni moom la ñu jàng ñoom it, tàmbalee ko ci mbedd mi, duggee ko ci biir bërëb bi nga xam ni fa lañ doon defee màggal gi.